Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Maxtaar Kébé Cheikh Saalihu Mbàkke ñëwaat na ci ëttub As-Samadiyya waxtaane Cheikhul Xadim ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Diiwaanul Mash'ari bu Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari radiyallahu anhu. Sori woon ci nag ba agsi woon ci Bahrul Basit, hammat Suleyma bi hijraani wa ta'dibi wa xubbuha min fuaadi xayru maslubi. Di nuyu te ak a siyaar it Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Chouaïbou ci at bi ñu bokk, waaye jël nuyoo yëpp ak siyaare yëpp yóbbu ko ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla. Tey nuyu nag yoonu murid wépp. Tey nañu tàmbalee ci Bahrul Basit, mooy mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun, ak la cay gaar ci ay ilal ak i yeneen. Sëriñ bi mu ne hammat ittewoona Suleyma, ndaw suñuy wax Suleyma. Suleyma nag tasxiir la ci Salma, Salma ju ñu tuutal la. Suleyma lum ittewoo mooy bi hijraani ci ak tonguma. Tonguma mooy mu won ma gannaaw. Wa ta'dibi akuk duma ma, duma ma mooy mu mbugal ma. Kon ñaar yooyu la Suleyma ittewoo, mooy teg ma lu tiis ci sama bakkan. Wa xubbuha te ak cofeelam moom Suleyma nag min fuaadi ci sama xol, xayru maslubin du muy lu ñu rekki. Bëgg gi ma ko bëgg ci sama xol bi du luñ mën a dindi, waaye nag Suleyma li may teg ci sama xol bi du luñ mën a tegoo. Kon loolu mooy dëgg dëggi naqar. Moo tax mu ne fa an dumuiya, ci samay rangooñ, yar wi lay nettali kullu waakifatin wépp niir wuy aji dotti. Niir wuy dotti buy dotti daa mel ne samay rangooñ lay nettali naan leen nii la waaja doon jooye. Wa an fuaadiya ci sama xolit yar wi lay nettalee kullu mashbuubin képp ku ñu taal ab xolam. Kuy amoon naqar itam bay naqarlu ba xol ba mel ne luy tàkk, daa mel ne sama naqaru xol wee tax muy nettali loola. La in gadat njeem xëy na moom kan Suleyma daatuha jëmmam jaa xëy, mooy faa'il ji sax tey da koo leeral. Mu ne la in gadat njeem xëy na daatuha jëmmam ja moom Suleyma mox jabatan di lu ñu yiir an nii walif ma, muy gisatuma ko dem na. Fa dikruha ak fàttaliku woom day xayru maxjuubin du muy lu ñu yiir an lisaani ci sama làmmiñ. Turam wi duma ko mis mukk, kenn du ko muur ci sama làmmiñ. Mu dafa dikruha turam wa xayru maxjuubin du muy lu ñu muur wala du muy lu ñu yiir an lisaani ci sama làmmiñ. Nee na ñàkk a gis jëmm ja du tee may tudd tur wa. Adxaa mujj na yu annibu nii di yedd ma man koo xam ne laysa yaashaquha du ko sopp. Ñi soppul Suleyma daj ci li ma daj ci cofeel, ñoom ñëpp ñi nga may yedd nag. Ay yetta nii bin gumu ci ak yedd nag, maa ngi ci dégg yeddaange lu ne, waaye nag jëxlan rek ngiru réere, dañoo xamut li xew. Li tax ñu may yedd nag mooy li asluwa ngir naa miis anha walif ndaw soos yi, dañ may yedd ngir ma bàyyi ko sama xel génn ci moom. Kayfa suluwu, naka la miis ga di mën a amee? Mooy kayfa suluwu, naka la miis ga di mën a amee? Wa badru timmita weer wu mat sëkk wa talaatuha mooy penk teefam. Ndaw si bu nee tëll da ngay defee ne weeru 14 fan moom moo ñëw. Moo tax ne wa badru timmita weer wu mat wa talaatuha mooy penk teefam. Wal faraxu ta njañ la muy kawar ga kal layli daa mel ni ki guddi ñuul kurung wala ñu ne ñuul kukk. Fii asnat taraakibi ci ngeen jaay yëkkati koy toggaloo, ni kawar gi toggaloo, ni mu composé wee, ni mu composé oo, nee na daal da ngay jàpp ne guddee feq. Xat taalu amaana bu dana kawe maxaasinuha taaram ba moom jongama jooji di Suleyma, lu muy kawe xanaa kullal maxaasini léppi taar yi, taaram bi daal moo gën a kawe bépp taar. Wa kam amaatat bariwaana bu rayee, wa ahyat te mu dundal.
Nafsa mahbubin, bakkanub ku ñu soppaloo. Ndaw si dana rey bakkanub ku ko sopp, ndax bu la soppul sa bakkan dee. Waaye dana dundal bakkanub ku ko sopp, ndax bu la soppee sa bakkan dund. Moo tax imaata gi ak ixyaa gi, kim wan ginnaaw dee na, waaye kim wan kanamit ma ngay dund. Ma tax kam amaatat bari waana bu reyee moom ndaw soosu di Suleymaan nafsa mahbubin, bakkanub ku ñu sopploo. Lam ko reyee mooy lan? Daa wan bakkan ba gannaaw. Wa axyat, te mu dundal nafsa mahbubin, bakkanub ku ñu sopploo. Lu tax bakkan ba dund? Ndaw sa daf koo jokk. Suleymaan nag di ndaw si mooy àdduna. Mu jàll di wéy ba tey mu ne yaa nafsu, yow bakkan bi, in kunti njeem nekk nga man di ka nga xam ne jàllat rëy na te màgg kabairuhu, ay bakkaaram yu mag. Mu ne ko yow sama bakkan, su fekkee yoway waa ji nga xam ne bakkaar yu rëy a rëy la am. Mu ne ko ah. Mu ne ko fa tuubi, tuubal, min xataaki, ci say ñaawteef, ci koy tuub, ila rabbil wara, jëm ca borom bindeef ya. Kon bu fekkee yaay ki tooñoon bakkaar yu mag yi, mu ne ko waa, mu ne ko daadil delluwaat ca ka bindoon bindeef ya, nga tuub fa say ñaawteef. Wal taf xariita, nga ndamoo bi hudal islaami, ci njubug diiney lislaam. Mu ne ko booy ndamu na nga damoo doon gi nga doon ab julit. Inna bihi, naka nekk na ci ndamoo googu nga xam ne mooy lislaam kat, faxral mafaaxiri, ndamal way ndamu ya. Kuy ndamu sa ndama ngi ci lislaam, laa bi faala, nekkul ci sant faal aw jóobin wala jóob. Nee na kon ndamu tënkuwul ci sant, waaye ndamu mi nga tënku ci nga doon ab julit. Wa mahmahin, bari waana am manding, xudufin bu di sori, tum si dana mujj alqataatu përëntaan wa bihaa ca manding ma xayraa di aji gëlëm. Bari waana manding moo xam ne sori ga mu sori tax na përëntaan mi gën a mën a xam, ndax moom guddi lay naani te fa am ndox nekk dana ko gis. Xanaa kon kooku ko mën a gis la, waaye dana mujj nag moom përëntaan moomu àll bi sori gum sori day tax moom mu gëlëm. Bari waana àll bu mel noonu nag, mu ne qataatu, dog naa ko. Dog naa ko mooy jaar naa ci ak sama tànk. Bi idlaajin, ci ak yokk. Yokk mooy jóg ca njël. Wa ta'wiibin, ak jànq. Jànq mooy dox ca bëccëg. Kon li mu bëgg a wax mooy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari jaar na daal ci ay danger. Ba mu cay jaar, lu mu fa jaare, mu ne bi shaydamin, ci fas wu gudd te rëy, min jiyaadil xayli, ci tànnee fi fas ya, fas yi nga xam ne ay naaru góor lañ. Xaytu jaraa, fu mu dawee, mooy faso buy daw lu ñuy wax ma taqulu, da nga naan tayran, fas wii day du aw fas, am picc la. Picc la moo xam ne najaa, mucc na, min waqi shuboobin, ci tabbik jañuk niiru ngoon wax. Buy ngëleen picc yi dañuy bañ taw bi tooyal seeni laaf ba nuñ mën a naaw. Përrantaan mi nag wala picc moomu, bu fekkee dafa mucc ci niir woowu di sottim ndox ngir bañ caa tooy, noonu muy fër fërree di naaw, nee na noonu la fas wi gaawee. Xattantaha, ba yegg na bii ci man, muy yegg na moom kan fas wa bii ak man. Fu ñu àgg moom fas wa, ilaa jammin, ci aji bari, mafaaxiruhu, ay ndamam. Fam ma yóbbu boroomi ndam yu baree fa nekk. Fam ma yóbbu yaqri, dana beerndeel ak duyuufa, gan ña, bi ikraamin, ci ak teral, wa tarxiibin, akuk yaatal. Fam ma yóbbu te dugul borom fi mu ko yóbbu, waaye nee na kam ko yóbbu daal ku bari ndam la, kuy berndeel ay gan la ci teral ak yaatal. Fam ko yóbbu mooy fan? Mu ne ilaa waliyin, mi ngi ma jëmee ci aw waliyu, mooy ku Yàlla nangul, aliyin, ku kawe daraja, sayyidin, ku dib sang, sanadin, ku dib wéeruwaay, nadbin, ku dib soppe, imaamin, kuy imaam, humaamin, kuy buur fari, xëyri masxuubin, kuy ngën ji ku ñu àndal. Kam ma yóbbu mbooleem awsaaful kamaal yi dajee na ci moom. Muy zaaka, kookee nag alxadiimu Mooy aji liggéeyal yonent ba. Alladi mooy ka nga xam ne maa in yumaathiluhu du yem ak moom mukk fil makrumaati ci teraange ya. Kum ci dul yemal faaxil ja mooy jawaadun ab tab. Lu waay tabe tabe mithlu yaabubin mel ne am yol, mënoo yem ak sëriñ bi ci tab ndax moo la gën a tabe. Mi ngi wéy di melal Sëriñ Tuubaa ci mbaaxam googi ak tedd ngaam ji. Mu ne wal faadilu tey aji baax ja moom Sëriñ Tuubaa, al awxadu kay kenn, al badru kay weer, al mukarramu kadi ku ñu teral. Lépp daje na ci melow sëriñ bi. Man Sëriñ Tuubaa mooy ka nga xam ne jadwaahu ndimbalam yox jilu day lottal dë ban faw. Li muy lottal mooy lan? Sakk ba uskobin sottik niir wu di yayaarlu, niir woo xam ne day jege suuf fees dell ak ndox. Nee na Sëriñ Tuubaa kawe na ko ci tab. Xaytul afaadili nee na mooy tawub way baax ya, ñi baax ñépp sëriñ bi mooy ab taw ci seen kaw. Misbaaxul amathili mooy làmpub way gën ña, ñi gën ñépp Sëriñ Tuubaa moo leen di niital. Man Sëriñ Tuubaa mooy ka nga xam ne yuhdi dana jox ila kulli aafin jëm ci jëpp aji xaaraan. Lim koy jox mooy kulla marghubin lépp lu mu xeemeem, mooy lépp xeemeem téef. Ku ñëw di ko ñaan si, ku ñëw di ko laaj si, dana la jox ngën ji xeemeem téef. Daaka alxadiimu joo jële aji liggéeyal yonent bi, alladi mooy ka nga xam ne an faydi an mulihi ci bëbbalug ay kóolam, ay kóol mooy cati baaraamam. Nga ne ko xaa, mu ne tarwaa dana ca nettali al ayaalimu géej ya, arbaabul aajibi ñay woroomi kaaw téef wala yey woroomi kiimaan. Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne buy joxe géej day nettali ne këlee ngay joxe. Moo tax tarwaa dana nettali al ayaalimu géej ya, jële kan an faydi an mulihi ci bëbbalug ay kóolam lan géej ya di nettalee nan ku mën a joxe ngoog géej. Kon moom la ñu wax ne moo mën a joxe. Léegi nag mooy dem nag bay nettali ci li sëriñ bi di joxe. Wal aarifu tey aji xam ja Yàlla, alfardu kay aji wéet, nooru diini kay leerug diine, Ahmadu la tudd. Man Sëriñ Tuubaa mooy ka nga xam ne la ñeel na ko fadailu ay ngëneel laa tuxsa deefu ko takk bi maktuubin ci lu ñu bind. Ordinateur, calculatrice mënul dara ci ngëneeli Sëriñ Tuubaa ndax da bari. Huwa moom Seexul Xadiim almurabbi mooy aji yarja, almuraqi jay aji yéegal, wal kafiilu tey aji warlu ja ala amril ibaadi ci mbiri jaam ña. Moo warlu, mooy garanti, moo yore kafaalatu mbiri jaami Yàlla yi bi tas'idin ci ak yéegal wa taswibin akuk jubal. Huwa moom Sëriñ Tuubaa alxakimu mooy aji xereñ ja, allazi ja nga xam ne kam naa la bariwaana bu amee min xikamin ci ay xikam, xad waddaha ngéejoo woon na xikam yooyu alu yaqubin waa kër yonent Yàlla Yaqub wa ayubin ak waa kër yonent Yàlla Ayub. Kon moom lim am ci ay xikam waa kër Yaqub ngéejoo woon nañ ko, waa kër Ayuba ngéejoo woon nañ ko, waaye ci sëriñ bi la ko Yàlla def. Man Cheikh Xadim mooy ka nga xam ne ihtada gindiku na, wahada tamu gindi ahlal huda ñu njub. Dafa gindiku fekk ñu njub mu teg leen ci aw yoon. Wa xabaa mu may li ahlihi ñeel ñu njub bi xibaa in ci ay may yoo xam ne xayri maxsuubin du muy lu ñu calcul, mooy du muy lu ñu lim. May buñ koy lim daa tuuti, waaye bu ëppee ab jóor lay doon, kenn dootu ko mën a tee lim. Kon ay mayam kenn mënu koo compter. Waman Sëriñ Tuubaa mooy ka nga xam ne ala kawe na kulla sindiidin bépp jàmbaar wala nga ne bépp yaaram. La hoo ñee na ko moom Cheikhul Xadim himamun ay itte fi saalihaati ca mbir yu baax ya.
Ci ñaar yi bi tabaidin ci ak soril wa taqribin akuk jegeñal. La sori am na ci itte, la jegeñ am na ci itte, te lépp di lu baax. Man koo xam ne jaahu dikk na ko moom Cheikhul Xadim li attidan ngir jalgete, mooy ngir tooñ, aw jaahu wala mu dikke ko li hudan ngiru njub, muy ak mbaax, laa qaamu dajeeg yadayhi ñaari loxoom ya bi tarxiibin ci xeemeem loo ka doon wut si ak njub, wa tarhiibin ak tiitloo ka doon jalgate si. Waram laa xaamu dajeeg yadayhi ñaari loxoom bi tarxiibin ci ak xeemeem teef, te mooy ka wut si woon ak njub, wa tarhiibin akuk ragalloo, te mooy ka nga xam ne daa ñëwoon di tooñ si. Nadaahu tabam ga fi silmi ci waxtu maroo, muy bu jàmm amee, munhamiun aji dotti la lil ahbaabi ñeel soppe ya. Bu jàmm nee bay ay soppeem dañuy roñ rek di yóbbu ci ak tabam. Waaye wa fil malaaximi ca taj ma wala nga ne ca geer ba, lil uqbaani ñeel na baaxoñ ya, wa diibi ak till ya. Bu xeex desee day dóor rek di rey baaxoñ ya ak till ya di jël. Bu jàmm rek amee muy defar soppe ya rek di jël. Kon moom am na bu su ci ku indi aw ay, waaye am na xéewal ci kuy wut si ak njub. Mar mu ne na daahu tabam ga fi silmi ci waxtu maroo, muy bu ger amut, mun xamiun aji dottiku la lil ahbaabi ñeel soppe ya, mooy as-silmu. Wa fil xarbi nag mu ne wa fil malaaximi ca tancaloo ga, ca tampaloo ga, ca taj ma, ca xeex ba, nga ne ko amu ne lil uqbaani noonam ya dañuy ñeel baaxoñ ya, waddi bi ak tilli ya. Laa yastatiu du attan murabbin aji yar darka gaayatihi jot ab dayoom, fi mu egg cib yar benn murabbi mënu faa yegg. Kalla déedéet. Walaw kaana doonte nekk na xutban di ab xutbu, muy kilifa ak jamonoom, mënu faa àgg. Xayra masxuubin di ngën ji ku ñu àndal. Loo doon doon ab xutbu, loo doon doon tànneef ci àndandoo, mënoo jot Sëriñ Tuubaa ci yar. Taraahu da nga gis ko inda dawil ifdaali fa waroom ngëneel ya, min sharafin ci tedd gu mu tedd. Astaghfirullah, yàlla na ma yàlla jéggal. Ndax lan li bi bëgg wax ne da nga gis mel ne rabban ab buur la. Taraahu da nga gis ko rabban muy mel ne buur, moo tax mu ne astaghfirullah, maa ngi koy day mel day soril boppam bokkaale. Inda mar buubin fa ku ñu yar, day mel ne moom rabbu la ci marbuub, day mel ne boroom la ci ki bëgg a defaru. Mu daal di ne baatub rabbu nag laay jégglu, moo tax mu ne astaghfirullah jooju mu def ko jumla boo xam ne dañ ko ihtiradiya la, ñu def ko ay apostrophe. Moo tax mu ne taraahu da nga gis ko inda dabil ifdaali fa borom ngëneel ya, min sharafin ci tedd gu mu tedd, rabban day mel ne buur la, daal ne astaghfirullah. Inda marbubin fas ku ñu buural, buurub ku ñu buural la, muy buur boo xam ne dafa nekk ci kanamu ki nga xam ne mooy ab jaamam. Xibaatuhu ay mayam fi dunaa ci àdduna wa diine ak diine, waafiratun aji law la, aji law la mooy aji bari la, ku bari ay may la ci diine, waaye ku bari ay may la ci bu la àdduna taxee jóg. Fal xaysu kal xaysi bokk dafa mel ni ki ab taw yëx mi bopp dana dotti bi masbuubin ci lu ñu sotti, fa masbuubin toppat lu ñu sotti, muy niir wuy sottee ka sottiwaat rek lay nirool. In laa xanjeem feeñ na am sat mujj bu duurul ufqi weeri gox yi fii xajalin nekk ci ak gecce. Bu sëñ bi nee tëll, weer wi nekkoon ci gox yi day am gàcce. Ndax lan? Da koy wees sax. Wa fi ixtijaabin ak ci ak yiiru Weer wi ne woon fàng feq, bu sëriñ bi génnee day mel ne weer wi day far yiiru ji. Wa am sa te sëriñ bi mu te mu mujj moom xayru mahjubin, du muy ku ñu yiir moom Cheikhul Xadim. Su nee tëll weer wi day yiiru ndax gàccew, te Sëriñ Tuubaa moom bu nee tëll du ko ñu yiir. Moo tax ne in laax njeem feeñ na am sat mujj bu duurul ufqi, weeri gox yi fii xajalin di nekk ci gàcce. Ak lan? Wa fi ixtijaabin, ak nekkit ci ak yiiru. Weer yi dañuy rus ba gàccewu ba muuru. Wa am saata Cheikhul Xadim mujj moom xayra masxuubin, xayra maxjuubin, du muy ko ñu yiir. Aw saala wala mu songu, saala yasuulu sawlatan mooy attaque. Adxaa mu mujj dimaa'ul mu'tadiina, dereeti way tooñ ya, way jalgate ña, bihi ci sëriñ bi kës sëy li dafa mel ni ko am yol. Bu songee way tooñ yi seeni deret day mel ne am yol. Wa sayfu te jaasi ja min haa ci moom jiddu maxdubin, dëgg dëggi lu ñu riix ak deret la. Kon danaa wan ne la amul faiblesse. Bu njàmbaar jotee dana joxe ak njàmbaar ba mat sëkk, waaye bu ak lewet jotee akuk tabe akuk xonte dana joxe yépp ba mat sëkk. Moo tax ne aw jaada wala mu tabe ansa fàtteloo nawaala sox bi xéewali niir ya. Bu sëñ bi joxee da ngay fàtte xéewalug aw niir. Ir ngir huwa moom Cheikhul Xadim xad yuti amaana bu dana joxe almuraada nammeel la. Walam yelja te du wéeru li taqlibin ñeel ak wëlbatiku. Dalay jox li nga bëgg moos ba noppi te du xool ay loxoom ba xam dara desati na ci am ndéet. Loolu moo tax ñu ne kinaayatun an faraaxil kaf. Taqlib mooy ngay wëlbati say loxo ba xam ndax dese nga dara. Déedéet, sëriñ bi day tibb jox la te du xool ba xam la ca desaat di compter waat la ca des, waaye day tibbaat jox la. Law kaana donte nekk na li sox bi di ñeel aw niir, maa xaazat la mu am anaamiluhu ay kóolam muy ay baaraamam. Bu aw niir amoon li baaraami sëriñ bi am, nga ne ko xam ne maa xayyaba du sooyloo albarqu melax ga yow man ci benn bis am la un buubin yaakaari ab tiwo. Bu fekkonte ne niir niiru na sëriñ bi, kon kenn du ne ana marwa, noonu koy tekkee mooy ndax buy taw day mel ne tiwo bi day yaakaar ne dana am ndox. Mu ne nag kon moom niir woow wi bu fekkonte ne niiru na sëñ bi ci li mu am, kon niir wi du yóbbi tiwo bi ak ñàkk ndox. Nabastu sànni naa waadal amaani daali mébét ya min siwaahu ci ku dul Sëriñ Tuuba. Leneen lu ma waay mébét loo te du sëriñ bi, sànni naa boobee dël maxan nag mboole seen bàyyiwuma ci benn. Fa inna daaka naka loolee muy lan mébét beneen bu dul bopp sëriñ bi jamiihan mboole seen waadun ab daal rek la boo xam ne waadu urqubin daalub urqub la. Urqub ko siiw ci aw léeb la, dafa daaloon mbokk ma ne ko sama tàndarma gii bu meññee yow laa koy jox. Tàndarma ga meññ, mu ne ko baal ba mu yunt ba mu ñor, mu ne ba mu ñoree mu ne ko baal ba mu yunt, muy ba mu gën a ñor xomm, ba mu ñoree xomm mu daal di koy bàcc ca guddi ga dem jaayi lépp. Ba mu ñëwee mu ne ko xaaraatal ba déwén, mooy waadu urqubin. Bari na loolu ko téere yi di waxee. Moo tax mu ne fa inna daaka daka loolee jamian boole seen waadu urqubin daalub urqub rek la. Mooy lan? Feneen foo yaakaar ak tab furu sëriñ bi na urqub defoon mbokk ma ca tàndarma ga képp moo ci mujj mooy faussé rek. Tumma atalaqtu topp ma aju nag bi waadin ci ab daal minhu bu tukkee ci sëriñ bi daa tiqatin di borom kóolute, mooy di borom confiance. Ba ma bàyyee daal yépp ñëw naa nag aju ci daalub sëriñ bi te am ca kóolute. Is ngir Wa'duhu daalam ba huwa moom wa'dun ab daal la xayru makdubin bopp du muy lu ñu weddi. Nim la ko waxee rek ni lay amee. Akrim kaw te fi tedd nga bii ci Sëriñ Tuuba min azizin ci aji tedd koo xam ne duuna rutbatihi yées na dara jaam ja zuhrun nujuumi way leer leer yi biddiw ya. Biddiw ya nekk ca kaw asamaaw di leer leer yi yées nañ darajay Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba addaraari ya di way leer leer yi doona takdibin ci lu dul fen nag li ma wax nii du fen. Wa min jamilin yéem naa it ci aji rafet xawaa goog laq na xawaa koog laq na chatral maxaasini genn wàllu taar. Mu mel ne dafa xaajale taar ci digg bi mu ne bal xawaa laq na aljamiha lépp bi taadilin ci ak jengal muy wëlbati wa tarkiibin akuk toftale muy composé. Kon moom sëriñ bi laq na léppi taar. Wa min waquurin ci yéem naa it ab wegu waa kon muy ku wegu mataara masaayu sàkkoo al aquuru ndegment ya laxoo di ko ñeel suu an lu bon. Saa yu ko ndegment bëggee wutal lu bon te mooy lan bëgg ko attaqué taraahu da nga gis ko sarixan ci lu gaaw moom ndegment loolu charra maghlubi muy ngën jaa yéesi ko ñu not. Su ko ndegment bëggee sàkku da ngay daal di gis ne ndegment woowee mooy ku ñu not dëgg-dëgg not. Xoola ma nag wa wañ ko booleeloon ak yeneen ak yeneen. Addaxaa mujj na nag fariqay ne di ñaari kuréel fii ci moom annaasu nit ña. Nit ñi dañoo mujj ci Sëriñ Tuubaa di ñaari kuréel. Munkiruhum kuréel bi nga xam ne ñoo tudd munkir mooy aji wedd seen fil bu si ñi ngi ci aw tiis. Kuréel bi koy wedd ñoom ci aw tiis la ñuy sax loolu ba mu koy wax ak tey ji ñooyam. Wala aksu ak beneen kuréel ba nga xam ne mooy safaanu munkir te mooy mu'min mooy kuréel bi nga xam ne dañ koo gëm. Fuñ nekk ñoom mu ne fi tan'imi ci ak xéew wa tiibi akuk teey muy dund bu neex. Maa in yazaalu du dañ mukk muwaalihi way méngoom mooy ñi ko nangoo jox seen bopp bi murtafi'in di nekk ci ak kawe mooy rafaa. Foofu dafa andi problème naxwu. Walal muaadi nag déet way noonu ya bi maxfuudin di ñoo xam ne dañoo nekk ci ak suufe wa mansuubin akub coono muy lu ñu nasab. Ki ko noonu moom ci diggante xafdu ak nasbu ci lay nekk muy suufe ak coon ak sonn. Ki ko bëgg nag irtifaax lay am mooy irtifaaxul qadr mooy yëkkati ku daraja. Moo tax mu ne fada kii te mooy lan muwaalihi marji'uhu ab delluwaayam ila shukri jëm na ci ak cant war ridwaani ak gërëm. Wadaata kee muy muaadi bi nag dawaaman faw muy toujours ila soxtin jëm na ci ak sànje wa taadibin akuk duma wala nga ne akuk mbugal. Ki nga xam ne daf ko contre moom foo ko fekk ci sànja ak i duma ca lay sax. Ki ko bëgg nag foo ko fekk ci sant ak ngërëm ca lay sax. Mata naxaa waxtu jubloo jumlatu saadaati mboolem sang sa naxwa ulan jëm ci ak kawe. Suñ ne sang saa ngay kawe fa huwa Sëriñ Tuubaa kon al muqaddamu mooy ku ñu jiital ko xaqan ca dëgg-dëgg fil maxaari bi ca mihrab ya muy fa ñuy kawante mooy kañ teg ca kaw li kaw ca mihrab ba. Ndax ki toog ki taxaw ci kaw mihrab ku nekk xam ne ne moo kawe ki nga xam ne daa nekk ci suuf di julli. Bi madxihi ci ak taggam moom Sëriñ Tuubaa shadati la jéebe jéeb mooy yuuxu ca kaw al aajimu xajam ya ña nga xam ne duñ làkk arab qaatibatan mboole seen. Kon ajam yaa ngi yuuxu ca kaw di ko tagg. Xatal xamaa imu ba ca petax ya tax sax petax ya sax nga koy jéeb tas doo dafay jéeb muy dafay yuuxu kal aari bi mel ni ki arab ya. Kon ñëpp a ngi koy tagg, malaa ngi koy tagg, arab a ngi koy tagg, ajam a ngi koy tagg.